Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a itteewoo. Ñii ku leen mën a seetaan itteewoo. Dimbal li ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. De ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebar ak ni mu mel kon nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel.
Suma sañoon yaay booy duma dunduli ta duma mel ni, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma war mooy ma nangul ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mbokk mu tedd mi seetaan vidéo bile, maa ngi lay ñaan massa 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 massa, maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mbokk mu tedd mi seetaan vidéo bile, xale bii dey ci sama responsabilité laa ko jëlee fële ca Njaareem, mu ànd ak yaayam, mi ngi nii toog. Maam yaakaar lool ci bonne volonté yi ngir ñu sauver bakkanu xale bii. Xale bi lii ngeen gis lépp, bët bi moo génn ba tegu ci bakkan bi. Mbooleem li ngeen gis ñu band ko, bët bi moo génn. Feebar bi mu am nag, hôpital Dalal Jàmm lañ koy fajee, waaye xamal nañ ñu ni xale bi 800 000 francs lañ ko war a defal opération. Ñuy sàkku ndimbal te Yàlla rek tax. Yërmande gu ma am ci xale bi, yërmande gu ma am ci yaayam, moo tax ma jëli ji ko Njaareem andi ko, ni ko kaay ñu dem, lu ma am ma taxaw ci jàpp ci. Def naa ci nag ba sonn, waaye daal bi nga xamante ni bilan opération bi wàcc na, sama yaram daw na, sama àdduna tukki na, ba tey ma jaaxle. Xale bi nekk di souffrir ay mettit yoo xamante ni dafa géeju ci xolam. Xale bi day jooy rek, xale bi day jooy rek. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla jël en charge xale bi? Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla ci li ko Yàlla wërsëgal ngir mu sauver bakkanu xale bi ba ñu teggil ko mettit wii? Yéex a dem gi mu yéex a dem hôpital dara waralu ko lu dul feebar bii ko dal. Feebar bii moo daloon magam bu góor ba mu ñàkk bakkanam. Yaayam a ngi nii toog sëngeem, jaaxle na, jaaxle goo xamante ne nii ragal na li daloon magu xale bi lay ragal mu dal doomam jile. Maa ngi leen di ñaan yéen ñiy seetaan vidéo bi, kay leen ngeen sauver bakkanu xale bi. Allahu akbar. Xale bi ndeysaan ndeysaan. Dama leen di jottali kàddu yi xale bi li muy wax ci xolam. Xale bi nee na ngeen sauver bakkanam bile, li muy dund ci mettit attanu ko. Xale bi nee na xale yépp ñi ngi am ñaari bët, waaye moom bëtam génn ba ci bakkanam. Xale baa ngi sàkku ndimbal ngir Yàlla. Ay waay, ngir Yàlla dimbali leen ma ci xale bi te Yàlla tax. Yaakaar bi ñu am ba tax ma jële leen fële ca Njaareem, Yàlla bu yaakaar gi tas. Maa ngi leen di ñaan ngeen sauver bakkanu xale bi. Maa ngi leen di ñaan lu waay am te nga mën ko te attan ko ci sa xol, ñaan naa la nga sauver bakkanu xale bi. Xam ngeen ni lii ko dal mënuñu leen ko won, ndax suñ leen ko wonee dañuy dagg li nga xamante ni moom mooy vidéo bi. Sensibilité bi vidéo bi sensible ëpp na doole. Bët bi dafa génn, bi lay bët bi daa génn. Lii ngeen gis nii yëpp bët bi moo génn. Xale bi ñaari atam sax matagul, waaye mi ngi ci ay jafe-jafe ak i coono. Maa ngi lay ñaan nga dimbali xale bi te Yàlla rekk tax. Soxna si, lan nga jàpp ni moom la xale bi di jooy?
Xanaa mettit bu tar rek, mettit bu ëpp rek moom lay dooy de. Guddi bi duma nelaw, nii lay fanaanoot man ba bët set di yuuxu rek, duma xam nan lay def. Waaw, su ma ci dimbale nag ma del.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci bilan bi nga xamante ni moo war a opérer xale bi tolloog 800 000 francs? Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàpp ci te Yàlla tax?
May naan nitu am nu dàppale ma rek te Yàlla tax, fadal ma sama doom bi. Man lu ma am mu wér rek laa bëgg, waaw.
Da ngay ragal li nga xam ne moo daloon magam dal ko.
Waaw, loolu lay ragal.
Magam lan moo ko daloon?
Madam tom feebal bi la rek moom moo to daloon. Dem nañ fu ne fii ba Fann, dem nañ fa, waaye dafa mu du natt batanam. Loolu nag moo ma tiital.
Sama doom bii ma yore nii.
Loolu moo ko tiital, bokk ñu tiital ñun ñëpp, waaye fii ak yéen, yéen a ngi fi, yéen bonne volonté yi, gëm naa ni di ngeen jàppale xale bi te Yàlla suñu borom rek tax. Numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi, bu leen xeeb, bu leen yéem. Maa ngi sant Fatou Khoule mi nga xam ni bi ma jëlee soxna si andi ko fii, amuma fenn fu ma ko yóbbu te yërëm naa xale bi. Ma ni ko Fatou, téyal ma ko, maa ngi dem uti lu ma am, dinaa la ko indil. Depuis bi fi xale bi ñëwee léegi nag, li ma amoon tolloog 30,000 ak lu topp, teg naa ko ci loxo Fatou, taxawu na ko ci ba fi mu toll nii jeex na tàkk. Opération bi moo ñu jaaxal. Fii may waxee ak yéen, xale bi dafay def li nga xamante ni moo di chimio. Kon nag ñu ngi leen di ñaan te Yàlla tax, képp ku seetaan vidéo bii te ngay borom xol bu rafet te nga am yërmande ci xale bi ak métit yi nga xamante ni moom lay jànkonteel, ñu ngi lay ñaan nga partager vidéo bi ci mboolem groupe WhatsApp boo bokk, ci mboolem page boo page TikTok, fépp fu waay mënti nekk, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci te Yàlla rek tax, ngir 800 000 francs yi nga xamante ne ñu ngi koy laaj, ñu am ko ba mën a tàggale xale bi ak fitna bu metti bi nga xamante ni moom lay dund. Woon nañ ñi ci biir réew mi, woon nañ ñi bitim nekk bitim réew. Maa ngi leen di ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, kay leen ngeen jàppale xale bi. Boo yoree 10 dërëm xeebuñu ko, boo yoree 1000 francs xeebuñu ko, lu waay am te mën ko, ñu ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla nga tàbbal ko ci numéro yooyu ngir xaalis bi gaaw mat, ñu tàggale xale bi ak fitna bi. Képp ku ci tàbbal sa ñaq, yal na la Yàlla teral àdduna ak alaaxira. Jërë ngeen jëf.